Cey Balla, Alioune Seye 2 ngi noonu, borom bu dëgër baa ngi nii.
Ndeysaan ne mu ne bu dëgër këcc tey day def effet.
Waaw, day def effet.
Rakut ko daaj.
Waaw, ay waay.
Waaw, Alioune Seye la Baye Fall bi.
Waaw, Baye Fall bi day def effet.
Dëgër këcc tey def effet. Waaw waaw rak.
Parce que ma seen gaa ngi koy ñun ñu ne loolu daa neex.
Ah waaw, loolu mooy yoon. Ama daa war a togg ceeb boobu.
Waaw waaw, ndeysaan ñu ngi noonu. Balla Gaye 2 ngi noonu. Ndigal a ngi wax ak moom lu mu koy wax. Balla Gaye 2 ngi noonu. Waaw waaw, wuyul Balla. Balla Gaye ñëw na. Balla Gaye ngi noonu. Wuy loolu. Waaw waaw. Empereur bi ñëw na. Loolu lañ koy wayal. Empereur bi ñëw na. Loolu lañ koy wayal. Ndeysaan Balla ngi noonu. Balla Gaye ngi noonu. Cey bi la bis. Géejawaay yëpp moom lay xaar. Foo jaar taf nañu affiche yi. Balla Gaye numéro 2 ak Moustapha Tine l'avant série de Bawol. Le 21. Cey boobu la bis. Ñu teg ci l'empereur de l'arène. Cey Aziz Ndiaye. Dafa tina lu doy war. Ndeysaan. Balla Gaye 2 ngi noonu. Ndeysaan. Loolu ku ko dégg xam ko Balla Gaye 2 rek ceggin. Ndeysaan. Géejawaay ngi nii, lii mooy Géejawaay. Balla Gaye 2, Alioune Seye, Sa Thiès ak seen ay rakk Lirou Diane a ngi noonu. Ndeysaan. Papa Thiam numéro 2, xale baa ngi noonu ci biir di ndaanaan, bokk ci làmb, ñu war ko bàyyi xel. Cey làmb. Ndeysaan. Làmb ngi nii, li mooy Géejawaay. Ndeysaan. Waaw waaw.
Ndeysaan Balla Gaye 2 ngi noonu. Gis ngeen ko kit kit tata rek kit tata. Waaw waaw, wuy loolu. Rek ki tata rek ki tata kit kit tata rek ki tata. Ay waay. Ndeysaan looloo fees. Waaw waaw. Ci Adama Ngom waaye lu Balla Gaye baaxu moo ko tëgg. Moom Adama Ngom. Wuyul ma loolu. Waaw waaw. Waaw, mais ñi nekk ci kanam nañu arrière waay, nëbb nañ mbër bi torop, nañu arrière waay. Waaw waaw, wuy loolu. Ndeysaan. Ndeysaan empereur bi ñëw na. Adama Ngom day tëgg ñu koy wayal loolu. Naan ko empereur bi ñëw na.